Waaw kay, mbokk yi seetaan seen émission Seen Naataange, maa ngi ak soxna si yor wàllu soow mi. Noo tudd?
Soxna Ndeye Loum.
Soxna Ndeye Loum, ñu ngi lay ziar bu baax. Li nga tim ni bërigo soow la?
Waaw, barigo soow la.
Ubbil ma xool, ubbil ma xool. Li meew la?
Li meew la, waaw.
Wayagul?
Wayagul.
Lii da nga koy jaay nii?
Waaw, dañ koy jaay.
Lii de moom xewal, lii de baax na ci cere de, tubaarkàlla. Mais bu nekk ci mbuus ni du way de ah?
Dina way su fanaanee.
Ci mbuus bi?
Si mbuus bi, waaw. Day way nekk soow. Su fanaanee, waaw.
Bu dee meew bi, lii lu muy jar?
Lii nii 500 lay jar.
Lii de moom yomb na moom. Te soow pur la, da nga koy rat def ci mbuus bi?
Waaw, soow pur la, dañ koy rat rek segg. Seggukaay yaa ngi nii, morceau seggukaay yaa ngi nii. Da ngay ratee ci nag yi, génnee, dugal fi ngay seggee, segg, ñëw takk, daal di jaay ci saa si.
Nan nga gisee implantation wu sëñ bi fii ak nag yi mu indi fii ak soow mi nga xam moom la ñuy produire, njëriñ li nga xam ne am na ko ci dëkk bi Touba Kaneen?
Waaw, ngëneel yi am na solo trop, ndax soow dafa bokk ci liy tabax doomu aadama. Te soow bi ñoo ngi koy jëfandikoo comme ni mu waree. Soow bi yamuñu ci soow nii rek di ko defar soow nii, boole nañoo benn partenaire ba mu defal ñu formation, ñu ciy defar budi kosam. Budi kosam, soow bi la ñuy jël, baxal ko, segg ko, saaf ko. Su nekkee da ngaa dem marché, marché neexul, amoo jën, amoo yàpp, loolu mën nga cee togg yaasa, mën nga cee togg ceeb, mën nga cee togg dëxin, mën nga cee togg maafe.
Soxna si, li nga wax doy na wax de. Nooy baxale soow mi?
Soow bi da nga koy teg.
Boo ko baxalee, niw ji mooy génn wala dax bi wala diw gi, noo koy xente?
Niw ji mooy génn. Waaw, soow bi da nga koy baxal 30 minutes. Soo ko baxalee 30 minutes, da nga siy def limon. Limon lay àndal. Soo si defee limon ba pare, da nga koy jël teg ko si inde, jël morso teg ci, sotti ci soow bi. Soo ci sottee soow bi, ndox bi day jàll, niw bi mooy des. Niw boobu ngay dank nag. Soo ko dankee ba mu yegg, day mel ne comme fromage ni mu mel. Léegi soo ko dankee ba mu yegg, da nga koy dagg, tracé ko. Soo ko daggee ba mu yegg, day congelé, forme ni këkk. Waaw, comme fromage.
Yéen a ngi defal fromage fi?
Waaw, mun naa ne ñoo ngi defar fromage. Mun naa ne ñoo ngi defar fromage. Wax dëgg Yàlla, am na solo. Sëñ bi daal, xam nga lan la ñuy jooyee? Yéex a ñëw ci dëkk bi. Yéex a ñëw ci dëkk bi. Dañ koy ñaanal rek fanam gudd lool, ndax leer na ma ne li mu yéene dëkk bi romb na foofu. Réew ma ne leer na ma ne li mu yéene réew mi, ay mébétam romb na foofu. Yal na ko Yàlla may wér. Su wéree rek, ñun dinañ xam ne wér na, ndax ndigal moom jëfe rek. Li mu wax sànq ne sëñ Sidi Mokhtar moo ko jox ndigal mu ñëw. Biñ ko joxee ndigal tamit, toogul ne yàcc, dafa jëfe ndigal la ba ñëpp xam ne jëfe na ndigal la. Nekkul ñi nga xamante ni dañoo toog ci taax ya di wër lu nooy ak lu sedd. Bu ñëwee ci biir nag yi nga koy fekk, ci tool yi nga koy fekk, ci digg kër gi nga koy fekk. Ni muy solo rek, boo ko gisee xam ne kii ab liggéeykat la. Liggéeykat dëgg mi ngi nii. Ku ko jàpp jàpp liggéeykat, ku ko bàyyi bàyyi liggéeykat. Luñ ko gën a mën a dimbalee nag, surtout état, luñ ko gën a mën a jàppalee, dina baax ci moom, dina baax ci ñun ñii.
Yéen seen lii daanaka petite et moyenne entreprise la, parce que lii jigéen ñi ñu bëri mën nañ ciy jaay, di ko jëlee ay 450 wala 400 di ko jaaywaat.
Waaw, parce que mun nañ ko jaay fii. Am na ñoo xamante ne ji ne mën nañ ko jël fii, ñu jaay leen ko 250. Soo demee, waaw, bu ñu la ko jaayee 250, mun nga ko jaay 300 wala nga jaay ko 500, di nga ci am loo xamante ne ji ne moom ngay gagné, di ko defaat ci sa biir. Waaw, ndimbal la ci li ngay gagné ci xaalis di ko def fii, ndimbal la ci su marché naqaree. Marché naqari boobu sax da ngeen ma bett, mais su ngeen ma bettul woon, dama leen di defar budi kosom.
Ngeen budi kosom, non, di nga ko defar balaa may dem de. Budi kosom moom dinaa ko ñam, fromage boobu moom faaw ma ñam ko. Voilà, ngeen gis ko kon, soow mu am qualité. Soxna si wax na ko sànq ci dikku sëñ Axma fii ci dëkk bi di Touba Kaneen. Am na ay kilifa yu dëkk ci dëkk bi, dañuy continuer waxtaan ak ñoom. Ñoom itam daañu ñu leeralal dikkam fii ban importance la am, ñoom mag ñi nga xam ñoo fi nekk. Wante itam lu may loolu, soxna si moom faaw mu defalal ñu bodi kosom nag, parce que soow bi la ñuy jël, baxal ko 30 minutes, def ci limon, niw ji génn, ñu def jël inde, def morceau ci inde bi, sotti ko, ndox mi xentu ci biir, li des ci ko fromage bi dafay congelé, day wow, du noonu la?
Congelé, waaw, day congelé, day dëgër. Léegi su congelé.
Xam nga ni kon naan naa ni nga ko waxee.
Naa ni nga ko waxee, naan naa. Su congelé noonu ba dëgër nag, da nga koy tranché. Laajal sëñ bi, toggal naa ko ci yaasa bu dox mu lekk ci moom mi.
Ah bon?
Waaw, parce que moom bi ñuy defal formation moom fekkewu ko.
Sëñ bi ne mënoon naa xam dañuy ñëw nag tey mu toggal ñu añ bu mel noonu nag.
Mënoon na leen toggal loolu de, mais soo ko tranché nii, soo ko saafee, boo ko saafee noonu, mën nga ko lekk sax sans nga koy togg. Dawlin nga koy saafee.
Kon dina wow wow.
Day wow, day waaw, day mën a supporter diw ci safara, day wow. Day wow, day neex.
Waaw, lekk yooyu de xam naa ni moom am na njëriñ. Bu ko defee ñu duggaat, ñu dalal yenn ci ay mag yi nekk ci dëkk bi, comme ça ñoom itam daañu gën a mën a leeral nekk sëñ Axma fii ci Touba Kaneen.